Simila Sonko day fawul te fawluwul, déedéet. Yëral solo ko di ne dama ne la gis nga réunion coalition am ba day, ah, gis nga Ousmane Sonko mi lee, waaw, fa mu nekkoon jugu ba de, déedéet. Dama ne la pression kay la teg nag ci kaw kii di président Diomaye laa la wax, mar di tali. Waaw, dama ne la réunion apte bi nga xam ni kon moom lañ doon amal ko ca samedi ja day, moom Ousmane Sonko wax na lu leer, parce que xam na leen carrément du démissionner tey te du démissionner ëllëg laa la wax. Président de la République nag moo yor cëggal gu yëm, maanaam prérogative, ne bu ko neexee jëlee ko fa, waaye moom Ousmane, ah, tout sauf quitter la ma waxoon dikk na de. Dama ne la tout sauf quitter, dana def lu ne ba mu des jógee kon ca primature googee ñëw. Très bien ça. Waaye Ousmane yamu ca, déedéet, parce que Ousmane Sonko day, ah, ma ngay préparé nag élection présidentielle 2029 yo mook apte bile coalition bi, l'Alliance patriotique pour le travail et l'éthique. La ilaha illallah. Le Soleil yéene kaa ne dama ne la Ousmane Sonko day, waaw, wane na boppam. Sud Quotidien ne déet, fa mu war a jaar kay la rëdd mooy élection locale 2027 ya ak élection présidentielle 2029 ya. Waaw, Ousmane Sonko trace sa feuille de route, dëgg la. Termine yéene kaa ne Sonko ak Diomaye kay, ah, boo leen bëggee dégg-dëgg ci xeex lañ jëm. Maar day taali, maar day taali, maar day taali. Dama ne la Ousmane mi lee, waaw, nee na du démissionné tey te du démissionné ëllëg. Poste premier ministre xalaatu ko sax. Am te ak Diomaye président, waaw, dama ne la ñuy laale kon ci élection locale yi lée laata élection présidentielle yi di dikk. Waaw, lu jëm nag ci wàllum tas Assemblée nationale, waaw, Sonko nee na bañ yegg ca. Dama ne la bañ yegg ca. Le Quotidien yéene kaa ne dama ne waa apte gi lée Sonko day def na ko. Sonko apte pour la dualité laa la wax, pour defante rek. Ah, Sonko fa seene wula dellu ginnaaw de. Vox Populi ne tontu politique bi lée Sonko Aïda a Diomaye Mimi, le rouleau est en marche. Bu ñu sukkandikoo ci Ousmane Sonko rek, waaw, dama ne la machine wàllu kaay ba tàkk na, ku taxaw ci kanamam da lay dëpp. Ginnaaw allié mi nga xam ne moom la dajal ko niki samedi, waaw, moom Ousmane Sonko day session ordinaire bu comité national bu Pastef daje na ak ñoom, te jàpp nañ nag 6 fan ci weeru juin 2026 ngir amal kon congrès u parti ba laa la wax. Ousmane Sonko nee na xel xalaatul sax kon muy démissionné ci poste premier ministre bi. Waaw, te gis nga wàllum tasuk Assemblée nationale, Ousmane nee na bañ yegg ca àllum ca góobe rek gar ko nag dana am ay conséquences de. Aha, waaw, yor yor yéene kaa ne acte ak conseil national, waaw, Ousmane Sonko day daal dinay taal nag machine wal ba, rouleau compresseur ba tàkk na. Walf Quotidien ne lambi golo rek, ku jóg daanu golo yaa ko moom. Jeu subtil Maurice Souzek John, waaw, jàpp na ne ay bagage su ndaanaan la de, ku ca nekk ngay teg sa stratégie. Booy actu yéene kaa ne laaj bi nag léegi xam nga mooy lan, kan mooy yóbbu morom ma ardo? Waaye bu dee ci affaire mbooloo moom jarul laaj, xaw ma nag ci leneen. Dama ne la Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi lée moom daal mi ngi téye coalition Diomaye président bi rek. Ousmane Sonko mi lée mi ngi taxaw rek ci abtam bi lée. Diomaye ana ñen ñoo ko wër? Mimi Touré, Abdourahmane Diouf, Serigne Gueye Diop, Mary Teuw Niane. Ousmane Sonko mi lée ana ñen ñoo ko wër? Moustapha Guirassy, Déthié Fall, Malick Gakou, Aïda Mbodj, Cheikh Tidiane Dièye. Waa léegi nag lii Ousmane Sonko wax na du démissionné tey te du démissionné ëllëg, waaw, ana lu Diomaye di def? Aman lu ma ci xam.